Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yéen ñëpp yëg ngeen li xew Touba. Waa Touba di ko naqarlu bu baax, muy sees boobu ñuy woowee Safinatul Amaan. Safinatul Amaan nag, sëriñ bee leen fee teg pour ñuy sàmm ormal jikko yi nga xamante si nii mooy daw biir Touba. Danoo jàpp ñetti xale yu jigéen ca mairie ba lañ leen fekk, jàpp leen. Yaa ngi dégg, ba leen jàppee daal leen di yóbbu seen bérébu liggéeyukaay la leen jàppee, daal leen di yóbbu. Ki nga xamante si ni moom mooy sëñ Sidi Maxtaar dem doon ñaan njekk, ñu bëmax ko fa ba damm fa tànk ba, sapeur pompier moo ko fa jëlee. Safinatul Amaan nag dañuy wormaal jikko yi, loolu mooy seen liggéey ca Touba, mais dañ koy defee baaxul, parce que jigéen gu yor peñu dugg di dem, bu la jàppee yow ak sa peñu dugg la di yóbbaale, duñ la may sax nga batale ko wala nga jox ko nit, dañ lay jàpp ak peñu dugg bi yóbbaale ba pare tekki di la laaj xaalis. Boo posé xef 6 000 francs ngay fay, boole koog fàtt muy 12 000, ñu teg ko fan. Serigne Mountakha, dama lay ñaan, dama lay ñaan ci jëmmi Serigne Touba Mbacké, nga gestu xale yi, xool waa Safinatul Amaan li ñu liggéey, parce que lii baaxul. Bu doonee da ngay wormaal ay jikko, da ngay sàmm ay jikko ba pare. Li ma gën a metti mooy ana góor ak simbi jigéen, ana góor ak simbi jigéen. Jigéen kay boo ko jàppee sax jigéen koy simbi, mais jigéen ñu nu jàpp góor a leen di yóbbu ci ruq, di leen simbi. Yow kay loolu wormaalatoo jikko yi, da ngay yàq jikko yi. Fan la l'islam bind? L'islam nee na koo takkul sax waroo xool la mu sol wala nga teg ko loxo, waxuma la ak yow ngay simbi. Naka lay góor di simbee jigéen? Serigne Mountakha nag xam naa ne yëgul loolu. Serigne Mountakha xam naa ne loolu yëgu ko, mais incha Allahu rabbi bu message bii jotee, Serigne Mountakha dina ci jóg te dina ci wax, parce que du nekkul ne 6 000 francs, 12 000 francs ñëpp ko yor ba pare. Bëree bu seen bëree bu liggéeyukaay lan leen fekk, te li ñu sol dafa jekk, ñoom ñoo tooñ, parce que jigéen ñi li ñu sol dara newu ci, dara newu ci. Waaw, góor du simbi jigéen dugal ko ci ruq di ko simbi ak di leen fayloo 6 000 francs ak 10 000 francs. Daan waxante dëgg, waa Safinatul Amaan, waa Touba bëgg nañ Safinatul Amaan jóge foofu, te bu di dégager waale dañ ànd ak mairie bi yëpp dégager, ndax si say neuf. Merci beaucoup.